Tànk bi ñuy wax ne ruu yi dañuy xëccante ci kem na nga bëggee nit ki, na nga bëgg gi moo leen xëcc. Ruu gi ëpp doole te texe day xëcc ruu ya ko sopp ak ruu ya ko niru ci jikko ak ruu ya ko gën a jege te yee am yéene ju rafet. Kon ki ko sopp, yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne almaru ma'a man ahabba, cam si day ànd ëllëg ak ka ko sopp. Loolu lu ko waraloon, nee ñu saxaaba yi keroog bëgg nañ mbég moo xam ne mosuñu koo bëgg. Benn sàmm moo ñëw laaj yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko kañ la saa di taxaw? Mu ne ko ana loo xaroo saa ba di ko laaj? Mu ne ko xaru, xam naa de xaru ma ko julli gu bari wala koor gu bari wala aj gu bari. Ki nga xam ne almaru ma'a man ahabba, da nga ko sopp te mu bokk ci ruu yi gën a texe, texeem googee moo leeral sa kanam, ndax munaasaba bi ngeen am, maanaam ni ngeen xeetoo ci kaw bëgg gi nga ko bëgg. Bëgg day xëcc, moo tax ñu bëgg ziyaara bu bari ak waxtaane lu bari ak fàttaliku lu bari. Fat am na ci yoo xam ne ni ma ko waxoon rek, bu ma ko waxee même yéen ñi nga xam ne murid ngeen, mën ngeen a gëm daanaka leneen ci Sëñ Tuubaa sax dana doy waar ci yéen. Lu ci bari danaa ko jub, du ma ci àgg, ndax dañ koy nettaliwaat, ñooñe duñ xam na mu demee, ñu gise ko neneen, waxe ko neneen, te fekk na du noonu. Waaye suñu borom def na ay secret yu rëy rëy ci ay jaam, xam ne du lu ñuy waxtaane, ñu ko jox sax waxuñu ko, waxuma laat ñi nga xam ne joxuñu leen ko. Kon yow wajhu llazi yuhibbuna yabyaddu yawma su koy sikki sàkk da nga sa xam-xam ca àggul, da nga xamul lu bari. Waaye boo jeexee xadis yonente bi sallallahu alayhi wasallam rek, almaru maanaam maa man ahabba rek, dana la xamal lu bare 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 ci nga xam ne cofeel moom ci ki nga sopp rek nag, ci ki nga sopp ak na mu mel ak la mu doon ak la mu la ëppale ba nga sopp ko. Xeetoo bi nga xeetoo moom ndax cofeel gi, bëgg nga boobu nga xam ne moom nga ko bëgg, niroo bi nga niroo moom ci jikko yi, moo tax taalibi sax ki ci gën a roy sëriñ bi mooy njëkk a taq ci sëriñ bi, mooy njëkk a taq ci yow, bu dee ramm ci yow lay tàmbalee. Sopp weesu mu joxe sa lépp ngir Yàlla, ki nga ko jox gëm gi nga ko gëm ak sopp gi nga ko sopp, rafet njort bi nga rafet njort ci moom ne kii kat ku am Yàlla, ku suñu boroom sopp la, ku mu bëgg la, ku mu teral la, ku mu beral loxo la. Yow sa bopp wàcc boobu nga wàcc sa bopp Yàllaa tax, ndax bu dul woon Yàlla, boo xamoon ne amul Yàlla, ki moo tax ñuy wax ne jaamu nit ki ñàkk xam la. Nit ki ci mu nangoo nekk jaamam, jaam bu ma ko waxee waxuma jaamu di ko jaamu ni ñuy jaamoo Yàlla, maanaam jox ko sa bopp, toujours ma misaal ko, Yàllaa tax. Kon Yàlla nga bëgg, Yàlla nga jaamu, jaamu woo nit ki. Bu dee gëm nga ko gëm goo xam ne lu mu la wax rek doo ci jeng déngi, loo am at nga ko jox lépp. Bu la ne woon bul añ, doo añ, ñi nga xam ne bu la ko médecin bi teree nan nga koy bañ a defee. Bëgg googu nga ko bëgg, gëm googu nga ko gëm, wóolu googu nga ko wóolu, xam ne Yàlla doo nga tax, ndax bu la wóor ne amul Yàlla da nga koy romb fële. Kon Yàlla nga bëgg, kon Yàlla nga bëgg, kon loola tax bëgg am doole. Amul kenn koo xam ne nee nga dama bëgg Sëñ Tuubaa te Yàlla taxul, ndax am gi mu am Yàlla nga séenu ko ci moom moo tax nga bëgg ko. Kon Yàlla nga bëgg. Kon bëgg sëriñ lu ama am, bëgg lépp loo xam ne da nga caa yaakaar Yàlla, bëgg Yàlla la. Te bëgg Yàlla nag comme àgg, ndax ku ñu wax Nuaymaan radiyallahu taala anhu ci saxaaba yi la bokkoon, dafa nekkoon koo xam ne ci zahir daf daan daanaka lu ko neex li jëfandikoo, daan naan ndox mi ñuy tere gi yëpp, ñu duma ko nangam yoon ci naan ndox mi ñu tere. Benn bis benn waaye di ko rëbb, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko yii bu ko waxati mukk, ku bëgg Yàlla la. Xam nga ne kon ku bëgg Yàlla moom am na martaba bu sori ci Yàlla. Ki bëgg Yàlla moom ëpp naa rëbb, ëpp naa xas, ëpp naa ñaawal, ëpp naa dara. Moo tax ni doomu aadama yi ku ne na rafet ci sa morom njort, ku ne na wattandikoo tooñ sa morom, ku nekk na nga yéene sa morom li nga yéene sa bopp.